Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Yonent boobule sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm ji nga xam ne mboolem ay maamam Makka la ñu juddoo, mboolem ay yaayam, wàllu yaayam Makka lañ juddoo. Kon xanaa mooy li ñu naan bete bete, ah, noobul la. Wàllu yaayam noobul la, wàllu baayam noobul la. Suñu papa wala suñu maam Abdullahi, Abdul Muttalib mooy baayam. Moom Abdul Muttalib boobale, bi Abdullahi amee 15 at, ñii nee nañ 18 at, ñii nee nañ 20 at, la gis jigéen bu baax, jigéen gu set, jigéen gu sell, jigéen goo xam ne jigéen la ci jigéen yi. Jamono boobu yépp ci kaw suuf amul kenn ku mel ni suñu yaay Amina. Waaye ndeke kan moo ko nar a denc? Mooy Abdullah boobu ci Makka ak li ko wër. Makka buñ ko waxee ci sippu mooy Arabie Saoudite, ci sippu jaziratul arab la bokk, mooy presqu'île bu arab, mooy île boobu nga xam ne ci kawam bahru Xalsum mi ngi fa, ci suufam bahru Ahmar mi ngi fa, ci dendam Égypte ngi fa, Irak mi ngi fa. Foofu mooy sippu jaziratul arab. Mbokk yi, fa la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cosaanoo. Yàlla def waajuram bu góor kenn gënu koon set, kenn gënu koon sell. Baayam ne ni nga mel nii ak ni ma la bëggee, du ma la wutal benn soxna bu lay sonnal de, dama lay dem tànnal jigéen bu baax, jigéen bu yaru, jigéen bu mokk pooc. Moo tax mbokk yi, jigéen dafa war a mokk pooj de. Ah, mokk pooc du rafet, déedéet. Mokk pooc du xeereer, du xees. Attention, xees am na, xeesal am na. Waaw, xees am na, xeesal am na. Am na ñoo xam ne dañoo xees pecc. Ah, loolu am na, baax na, waaw. Ah, waaye bu ñuul tamit baax na. Li yëm bindu suñu boroom la. Am na ñoo xam ne nag Yàlla ci lu xees rek la leen natt de, loolu dafay am. Am na ñoo xam ne ci lu weex rek. Am na suma benn xarit, sëriñ bu mag la, dañoo toog, waajuram song ko ne ko: "Di wax naa la ba sonn nga wut ñaareel, ana lan ngay xaar?" Damay leeral rek. Ah, Yàlla dogal bi yaayam demee, mu ne ma: "Sëriñ bi, bu xees pecc bi laa gisagul." Mu ne ma: "Keroog bu ma gisee bu xees pecc bi, ma def li suma yaay wax." Kon am na ñoo xam ne boobu la leen Yàlla nattoo. Kon mbokk yi, taar ci jikko la, mokk pooc ci jikko la, waaye du ci xeesaay wala leneen de. Suñu yaay Amina nag jigéen la woon, jigéen boo xam ne jigéenu jamono yii lu ñu dugg moom newu ci woon. Suñu yaay Amina newuloon di xeesal, newuloon di sol ay kilot, newuloon di sol ay kiisaar, newuloon di sol ay baa, newuloon di sol ay pantalon. Da doon takk sër wala mëlf. Jigéen dafa war a takk sër, jigéen dafa war a sot lu jot. Góor ñi barke ñépp, seen wayjur yi dañ doon sol, dañ doon takk sër, daawuñ sol tubéy. Ñaari boroom kër ci benn kër munul am. Góor mooy sol tubéy, jigéen takk sër. Su ma ko waxee ñu xamul dinañ naan waaw, dafa radical. Déedéet, égalité dafa am. Dafa am loo xam ne spécialement pour góor la, am loo xam ne spécialement pour jigéen la. Jigéen bés bu wàccee ndabam problème am, waaye góor bés bu wàccee ndabam problème am. Góor ci biir kër considération rek la soxla.
Jigéen nag soxlawul considération, jigéen respect la soxla. Kon ndax ñaar yooyu benn la? Lu tax tànnul considération ni jëkkëram ba mu bëgg respect? Jigéen respect moo koy toogloo ci biir këram, moo koy jaamuloo Yàlla, moo koy defloo li muy def. Waaye borom kër tamit li koy dalal mooy considération. Lii ma lay indi di la ko jox, nga xamal ma ko, yëg ko. Kon ñaar yooyu ndax bokk na? Kon moo tax suñu yaay Amina, jikko yu baax yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala daf ko tànnaloon ngir lan? Ngir xayru xalqillah di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko nar a meññ de. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xeesal, xeesal baaxul. Yàlla tere na, Yàlla rëbb na kuy xeesal, rëbb na ku koy jaay, rëbb na fañ koy jaayee, rëbb na ñi koy diwoo. Mbokk yi, maa ngi jéggalu. Xeesal nag léegi du xees pecc rek de, déedéet. Jigéen ñi am na lu ñuy laal ngir seen ñuul gën a ñuul, xeesal la, ndax du naturel. Waaw, xam ngeen ko. Waaw, am na produit bu ñuy laal ngir ñu bronze, xam noonu lañ koy waxee. Xeesal la, ndax day jël sa teint ci benn façon yóbbu ko beneen façon. Kon xeesal la tudd. Xeesal newul rek ku xees pecc, déedéet. Soxna wala jigéen dafa war a gëm naturel. Waaye li jamono ji xewal, jël suufu géej tuddee ko puudar, diw ko sa kanam ba ku la gis jaawale la ak simbu, loolu du taar. Attention yéen góor ñi, guddi gi ñu ngeen di gis ñuy puudaru ñépp rafetuñu de. Bu bët setee wala mu ñàq, bu ñàqee nag problème am. Moo tax ñuy puudaru yow nga gis ñu yore wantaay. Ah, loolu am na wala amul? Ah, waaw. Kon mi ngi noonu, yéen bokk leen ci ñooñu, yéen ñu baax ngeen, Yàlla na Yàlla fay leen. Kon suñu yaay Amina, mbokk yi, baayam Abdul Muttalib utal na njobootam di Abdullahi soxna. Ñu daje ci ajuma gu njëkk ci guddi Rajab, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sosu, dal di jóge ci alamu nuuraaniya ñëw ci alamu jusmaaniya. Boobu li jiitu loolu, Amina da doon toog léeg-léeg rek mu jékki-jékki di gis ay gént yoo xam ne xamul lan la. Mus naa tëdd, weer bi ba woo ci kaw di wàcc, di wàcc, di wàcc, maa ngi jéggalu, ba ñëw dugg ci diggante ay tànkam. Mu xëy, boobu am na benn nijaayam wala doom bàjjenam bu ñu tuddee Waraqatu bnu Nawfal. Mu dem ci moom ne ko: "Yow Waraqatu bnu Nawfal, ma ne damaa gént nangam." Kooku ne ko: "Ah, weer bi ba sa biir jëmm?" Mu ne ko: "Waaw, loolu laa gént." Mu ne ko: "Loolu dafay tekki ne kii mujjee ñëw jamono, yow yaa koy meññi." Allahu akbar. Am na ñu mun tekki gént. Tekki gént nag may la, du njàng, déedéet. Tekki gént may la, du njàng. Waaye gént gu dul jeex tamit, loolu tamit war nañ koo xool. Am na ñoo xam ne bés bu Yàlla sàkk ñu gént dara. Am na benn waay bu ma sonal ay jamono, bés bu ne mu woo ma: "Sëriñ bi, damaa gént nangam." Ma ne ko: "Loolu lii la." "Sëriñ bi, damaa gént nangam." Ma ne ko: "Loolu lii la." Ma xam ne daal kii fi may mujjee ak moom, foog mu wutal ko galgal. Mu ne ma: "Sëriñ bi, man daal damaa gént ay parfum, ay cuuraay, ay yooyu." Ma ne ko: "Ah, loolu day parfum aljana la." Mu ne ma: "Ah, loo bëgg a wax foofu?" Ma ne ko: "Sa dund bi li ci des bareetul, préparé na." Keroog la ma gëj a woo. Waaw, waaw. Léeg-léeg foog ngay am ay système. Dongo daara day bëri pexe. Ah waaw, bés bu ne mën naa jël ci man 30 minutes ci ay gént. Ma xam ne journée bi am na leneen lu ëpp loolu, lu dul ay tekki gént. Ma ne ko: "Kii, xaaral ma wutal ko galgal." Yàlla natt ko, mu ne damaa gént ay parfum, ay cuuraay.
Ma ne ko ah, loolu de xeetu aljana la. Mu ne ah, loo bëgg a wax foofu? Ma ne ko préparer sa waxtu soreetul. Ci la woote yooyu jeex. Àddina bi ñuy dund, foog nga nekk psychologue pour mën a jëflante ak doomu aadama. Foog nga ànd ak sa sago, rawatina boo nekkee taalibe. Dinaa leen wax benn phénomène ngeen bàyyi ci xel. Phénomène bu bëri la ñu ciy nax ay doomu aadama. Lu matul semaine dafa am ku ma woo téléphone di xuural baatam, ne ma sëriñ bi waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ma sëriñ bi waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Ma waxaat ko, mu wax ko ba ñetti yoon ma wax ko. Mu ne ma li nga am jafe na. Ma ne ko waaw waaw, alhamdulilah moom foog mu ànd ak lu jafe. Mu ne ma ci kanamu xalif général des mourides laa toog nii. Ma ne ko ah, ma ne ko ah, man de tey am naa teraanga. Mu ne ko sëriñ bi moo la doon tudd léegi di la ñaanal. Ma ne ko ah, man de macha Allah dal naa ci. Ma ne ko loolu xéwal la de, ku tedd kooku bu toogee ba di may xalaat di may ñaanal mooy man texe naa. Mu ne ma wallaay xamoo sax ni nga ko waxee. Mu ne ma yow yaa ngi fan sax, dégg ngeen. Mu ne ko yaa ngi fan? Ma ne ko maa ngi àllaaxira. Mu ne ma ah, waxaatal. Ma ne ko maa ngi àllaaxira. Mu ne àllaaxira ci fan? Ma ne ko aljana. Mu daldi jaar aha. Ma ne ko plan boobu yàqu na ci man. Yéen taalibe yi bàyyi leen ci xel. Yooyu dafa bëri, yooyu dafa bëri ci jamono yi. Taalibe nag dafay am yeewute, dafay am ñor, waaye bu ci boole ak caay-caay, caay-caay baaxul.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.